Nañ ko.
Waaw.
Kon am na ku trahir. Kon léegi moo ba doon bañ, ñu ko doon bañ, kon am.
Non, ci politique moom.
Ci politique moom trahison
trahison waaw, ci politique.
Voilà.
Léegi qui a trahi qui?
Ah, je sais pas. Diomaye la ñu tànn, ñu ne ko jàllal yoon bi, ñu élire sur la base d'une vision. Nga bàyyi vision bi, jël leneen. Ah, loolu ko ku jël yoon bi kay moom moo bàyyi.
Ça dafa am loo ci bëgg a yokk.
Waaw, non, comme moo ñëw ci baatu divorce.
Waaw.
Le divorce est acté.
Waaw.
Waaw, léegi divorce moom bu amee, même bu dee sax ci wàllu sëy bu ñuy takkee civil ak l'islam ñoo ci yem. Sa jabar bu bëggee nga fase ko, lu muy def? Da lay tappaas, sarse ko tappaas comme li waru ki ne la am. Waaye léegi boo ko sarsee tappaas, loo bëgg, lan nga jublu ci sarse tappaas bi? Pour mu fase la. Léegi lan nga jógee ci mu fase la? Bu dee ci sëy civil sax laa koy gën a wax, laa koy gën a mën a waxee sax que l'islam, parce que l'islam ak lu mën a am mooy da ngay ñaan baat. Boo bëggee ñaan baat, ñu doog laa, même ci l'islam. Ah, léegi boo ñaanee baat ci l'islam ak ci civil yëpp, def abandon de domicile, salteel nangam nangam, dóor xale yi, bañ a toppatoo njaboot gi, wala teg leneen di dem di farantu, yooyu yëpp motif la pour tas sëy. Man ma doon góor gu mat sëkk, nga dem di farantu feneen, ut beneen nekkaale, ngeen wut ab kër fii boor Yoof di fa daje, ma ne tekk di la xaar. Dëgg la, ci sëy bi damaa waxoon ne soo defee nangam ak nangam, ku def nangam ak nangam ci ñun fase nañ la, dañ lay fase, motif la pour fase la. Waaye jamono bii waa ji daa jekku, waa ji dañ koo jox suñu biyan, mu toog di gérer dépenses, gérer lépp, xam compte yi, xam fi lépp nekk, nangam ak nangam. Boo nee ko fase naa la, moom moo am droit ci kër gi, partage des biens lay doon. Dégg lu ma bu baax, xanaa nga mel ni ak mi jël sa alal yëpp def ko ci sa turu yaay, fas sa kanam. Foofu lañ toog ak tolloog waa ji. Waa ji daa bëgg ku ko fase, jeeg bi daa bëgg ku ko fase.
Waaye du ngeen ko fase.
Lu tax ñu koy fase? Soo ko fasee, mooy jël lal bi, mooy jël armoire bi.
Texte bi bu waxee loolu da ngeen texte.
Waaw, même bu Déedéet, du déedéet, dañ lay bàyyi ci biir. Xam nga dañu ne mën nañ laa, dañ laa war a, dañ lay dàq.
Non, pas mën na de.
Waaw, dañ lay dàq. Waaw, loolu xam nga tey yenn saa yi nga def sa texte boo xam ne loolu sax daf ñuy yóbbu ci.
Ah déet, yaa ngi layam layam sax.
Non, Cuun, est-ce que yow
Ah déet. Texte bi laa lay wax.
Texte valable nag.
Texte bi Ma lire la texte bi xanaa.
Waaw, c'est valable. Non, d'accord naa de.
Taa nag.
Pourtant
Waa texte bi moom moo ko violé. Ñu ne dañoo war a réunir, mais dafa am loo xam ne lu bëgg.
Pour appliquer le texte ou bien?
Waaw, pour appliquer le texte.
Pour analyser, interpréter.
Waaw, d'accord, mais ba tey.
Mais porox ndoolu
Loolu dama lay wax li tax, dama lay wax li tax loolu amut.
Waaw.
Yow waaw, gars yi yónni wuñ la ci.
Yónni man de texte bi laa yónni ko.
Waaw, non, texte bi Gis nañ ko.
Man texte bi may wax ni texte Pastef Moo ne.
Gis nañ ko.
Kenn du bokk ci Pastef nga nekk ci leneen.
Bu doon Ayib Daffé ko def. Déglu ma.
Kenn mënoo ci nekk aussi di yërndu fee.
Waaw, mais
Bassirou ko bind signé.
Waaw, te Bassirou ko yërndu, Bassirou ko yërndu.
Cuun, maa xam nga Damay wax texte bi li tax ñu war ko Non, dama lay wax li tax ñun waruñ koo respecté jamono bii.
Jawaay ngi jawaay yi nga rale.
Li tax texte bi waraguñ koo appliquer laa lay wax.
Waaw.
Parce que ku rey sa bopp dee. Maanaam lii ñoo ko fal ñoom mbir mi ba pare. Soo fa jógee tey dàq ko, dafay am motif ne yaa ma dàq. Jël kër gi léegi ci turam lay nekk. Ndax yenn njaboot yi muy njabootu état, xam nga parti bi bàyyi la ci biir en quelque sorte boo xam ne nii moom mooy tax nga mën a am doole mën a doxal. Mécanisme yi nag mooy état, loolu mooy doom ya ngi ci jur. Lan la ki ne la am wax say xare la.
Saa yi sa doom jam nañ.
Dañ ñoo jam.
Sëy dafa metti.
Dañ ñoo jam. Léegi nag bu ñu la jamee da ngay sédd njaboot gi. Njaboot googu ngay wax nag mën a nangam nangam moo tax ñun fase wuñu. Da ngaa bëgg ku la may baat, ñaan ko.
Su ko ñaanee tamit.
Jàpp gone yi di dóor, ñu ne leen muñ leen. Nga saaga goro bi, ñu ne ko yaay muñal. Nga togg ñam ñu def ci xorom, ñu ne la muñal. Nga dem fekk boo ci defee xorom ba pare fekk suñu yaay di ko nuyu, ñu ne la Barthélémy Dias nuyu si woon na ko te teewut war nañu. Parce que yaa ngi may dégg. Nga ñëw nuyu ji yaay, ñu ne la Bougane nuyu ji woon na ko teewut fii la mujjee ak ñun. Xam nga sëñ sa maam ju baax ji wax naa la sànq dafa am lu mu jàngale. Maslaa ku la jukkoom soof. Waaw, maslaa ku la jukkoom soof. Tuun dama lay wax ne li tax wootewuñu pour dàq waa ji laa lay wax. Soo ko dàqee yow xam nga li mu koy jox gain politique. Même fi ñu tëj sax, même fi ñu tëj boo ko dàqoon sax kii, mais day gën a neex, day gën a xam nga tey lee ñu teg kër gee dafa am lu muy symboliser. Lan la ndaw sa wax? Binde mécanicien lu mu wax?
Maa ngi koy tuub, dégg naa day porter plainte ndax nee na kenn waru koo kii noonu. Lu bàjjan wax kon nee na ku loxoom set. Léegi moom ndax loxoom set na moom ba pare. Amu fi benn waay boo xam ne ku triandé ay nit doon leen yóbbu ba mbir mi mat 58 millions. Ci jamonoy Macky Sall ñu bàyyi ko ci Covid bi, latoo Covid bi. Ay peleñaam sax yëguñu. Ginnaaw bi ñu laaj ñu ne leen génn na réew, maanaam Aatu réer na. Xam kañ la Aatu feeñ? Keroog bi sa suñ kilifa gi di présenté, man la soxna Bali moom sëñ Muntaxa Seexul Xadim, ki topp ci moom, ka ci toppaat, ka ca toppaat, après ki ci topp, kooku dafa triandé 58 millions, lu ëpp près de 58 millions nit. Dossier baa nga pôle judiciaire et financier. Pour ma teel la ko wax, est-ce que du ma la ko paas sax nga traité cas boobu? Naa la yónnee bagage yi, plainte yi ñu ci defaat. Aatu feeñaat.
Ak image bu kan la ci
Loolu mooy coalition boo xam ne ku bëgg a sàcc. Waa léegi yow ndaag doo laaj lu tax rapport 2024 génnagul? Ñaata fan a des 2025 jeex? Ci jóg jubal jubanti. Ma ne ndaag ñaata fan moo teye 2025 jeex? 6 fan. Waaw, 6 fan ba léegi gisoo rapport. Ah, Sonko daa taxaw keroog ne waa Pastef bu fi sàcc, waa Pastef bu fi sàcc dem kaso. Ay ndaag, su fekkee ne ab waa Pastef daa sàcc, fan lay rawee? Ndax ci Sonko lay rawee mi ne ku fi sàcc dem kaso? Bu bañee dem kaso, fu muy dem? Coalition ñamu mbaam.
Ah.
Ah déet déet, coalition ñamu mbaam boo xam ne ndaag mi ko jiite dañ koo épinglé, maam ndaag ñu épinglé la 2 milliards. Am ay nit yu détourné xaalis ñu leen fay gis, ay maire yu détourné xaalis ñu leen fay gis, ak yeneen ak yeneen. Waa léegi waa Pastef bu sàcc yow te boo dem bu dee Sonko rek, bu doon magam rek mu dénoncé ko ak rakkam, waa Pastef boobu fu mu jëm? Kon lii c'est di Macky sans Macky conc. Kon conc li tax rapport 2024 yi génn gut doo ko laaj. Kon Cuun fasewuñu, ñoo moom suñu baat, mayewuñ ko. Su bëggee par force mu taq ci. Xam nga nan la ñuy def ak moom? Ma ne ah.
Li tax muy def.
Kon comprendre kon comprendre.
Xam nga dafa am lu ñu tuddee ci histoire bi, dafa am lu am solo li am. Lu ñu tuddee effet politique.
Waaw.
Soo dàqee Sonko, dafay positionné wu en victime.
Non, Sonko kii victime.
Waaw, non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw wax la. Soo dàqee Sonko, dafay positionné wu en victime. Te politiquement ci terrain bi mënoo fexe ba am li nga bëgg. Mais soo leen exclure Diomaye, moom tamit dafay nekk en position de victime. Su boobaa dina wàcc ci terrain bi te acte bu mu teg day légitime. Léegi nag politiquement laa bëgg a wax. Léegi nag loolu parce que bu ko mayee mooy mu ngi permettre, mu ngi jox arme Diomaye pour mu gën a mën a jàkkaarloo ak moom. Léegi nag su boobaa nag buñ ko mayul, problème bi nag damay ragal mu nekk blocage réew mi. Non, bàyyi mu ñëw. Blocage bi mooy dañuy dund loo xam ne gëmuñu ko. C'est ça en fait, loolu laa lay wax, maanaam dund loo xamante ne gëmuñu ko. Xam nga gëmuñu ko mooy Diomaye moom dafa nekk ci vision am, mu koy doxal. Da ngay déglu ci constitution da nga ci. Non, Pastef bu doon Pastef lu Diomaye di Pastef lu mu bëgg lay Diomaye di dox, Diomaye du am problème ak Sonko.
Lu Diomaye campagne ak yow.
Non, waxuma la.
Mi campagne wax na la vision.
Ça dama la ne Diomaye est élu sur la base, ba ma expliquer la. Diomaye est élu sur la base d'une vision boo xamante ni Pastef moo ko moom. Yaa ngi dégg? Mais cette vision là, une fois Diomaye à la tête de ce pays là, doxalu ko comme ni ko Pastef bëggee. Su amoon. du ñu am.
Ban la Bi muy campagne askan wi, ban la leen jaay moom?
Lan lañ jaay comme?
Comme vision.
Mais wax naa la, Pastef kay moo am projet de société.
Waaw, non.
Mu koy jaay Sénégalais.
Sonko dafa Dama lay dimbale foofu.
Sonko di ko jàppale. Non, man xam naa li c'est-à-dire li ma bëgg wax mooy.
Sonko dana Diomaye. Am na ci foo xam ne Casamance la sax. Mu ne ko yow dama ne la yow del jël sa programme di ko lire rek, bàyyee maag gaa yi. Di loolu la ko wax.
Loolu waxuma loolu. Yow li ngay wax nii yëpp ay campagne, dama la ne.
Léegi yow man su ma ñëwee campagne la ne la kuy jàpp sàcc.
Ça.
Kuy nangam li ñëpp bokk ñëpp jot ci jub jubal jubanti, ma ñëwaat wor waroog samay kàddu, woroo mooy wor.
Waaw, léegi kay mu ne ma yow yaa fi nekk di yow.
Tooñu waxaatuma
Li nga wax yow yaa ngi si vraiment kii mu tudd ça dans les sièges des rats.
Déedéet, non.
Yaa ngi Maa ma expliqué la.
Déedéet, déedéet. Waaw, vision bi dama ne ñun dama ne départ de dafa am loo xam ne bëgguma tamit waruñ fi toog di lëndëmal askan wi man ak yow.
Non, lii du lëndëmal de.
Non, lëndëmal la. Xam nga lu tax?
Li ma ak leer, dama ne.
Waaw, xaaral tuuti. Vision bi. Vision Pastef la. Moom nga jaayoon askan wi wala jaayoo leen ko? Léegi entre Diomaye ak ñee, kan moo war vision bi?
Mais yow yaa bëgg di wax ay kan moo war. Man loolu pare naa ci bu yàgg, wax naa ci sama xalaat bu yàgg. Dama ne Dama la ne.
Vision bi laay wax. Waaw.
Ça, Sonko ak Diomaye ñu ngi déggoo wala déggoo wuñ? Ñu ngi déggoo nañ politiquement wala déggoo wuñ?
Ci politique.
Waaw.
Déedéet.
Loolu mooy rupture de vision ba foofu mooy rupture bi. Moom loolu laa lay wax. Donc maye la avant ñuy woroo, li ñu bokkoon mooy vision bi. Yaa ngi dégg? Léegi woroo nañ, bokkuñu vision. Léegi ma ne la donc puisque bokkuñu vision, bu fekkente ni ñaar ñi bokkul vision ñooy ànd di doxandoo réew mi, ma ne foofu mooy problème bi. Loolu laa wax, parce que c'est comme tey yow ma ne la Sarr nañu ànd liggéey, ñu war a nekk dans une collégialité, waaye li ngay def man gëwuma ko, ba pare ma nekk ci ginnaaw gëwuma ko, man ma am son propre gëm-gëm. Subaa nu ñuy doxalee te yow yaa war a jiite? Subaa su kon ma accompagner la ci li ngay doxal te neexuma, wala ma bëgg a li ngay xalaatee ma doxal ko, su ñëwee ci man ma doxalee ko comme ni ma ko bëggee. Et dans ce cas état du noonu. Loolu laa la bëgg a wax. Et loolu su boobaa day problème bi foofu mooy la constitution ne c'est le président qui définit la politique de la nation. Yaa ngi dégg? Bu doon France dañ naan premier ministre moo koy définir, loolu du problème. Mais fii Sénégal, c'est le président qui définit la politique et ñu ne c'est le premier ministre qui exécute la politique de la nation. Léegi ça veut dire président bu définir ne nañu tabaxee nii stade yi, premier ministre mooy fexe ba loolu am. Waaye premier ministre bu jàppee ne entre tabax stade ak bay, priorité bay bi la, président ne ma priorité c'est la construction de tel, alors da nga ko fi bàyyi def ci stade bi. Kon ndigal président wàcc nga ko, président joxe instruction nga ne ci leneen. Loolu laa la ne su boobaa dafay loolu mooy war a loolu mooy wute bi, loolu mooy problème bi. Et su boobaa nag on ne peut pas avoir dans une mouvance deux visions, mënul nekk, on ne peut pas, mënul nekk. Da ngay xool rek sa kër, soxna si mënul jaar nii, papa ji jaar nii, xale yi bu leen def lii, yaa ji ne def leen, loolu mënul nekk ci kër. Léegi nag loolu mooy problème bi. Et su boobaa mën nañ ànd politiquement de, ah mën na, mais politiquement mën nañ bañ a ànd, waaye bu dee ci réew mi bu ñuy doxal moom foofu moom obligation la. Te foofu ah nit nag sëñ bi ñi avant ñu doon ministre ay nit lañ, comprendre nga? Avant ñuy doon ay ministre ay nit lañ. Man de xawma kenn, kenn du ma def loolu ma gëmul. Par exemple du ma ko def. Su ma nekkee ministre gëwuma sa vision bii, gëwuma sa, ma nekk directeur gëwuma ko, lan laa fay def di tricher? Du ma waaye def loo gëmul nag, vraiment nag, vraiment ëpp na.
Oui, non. En tout cas daal oui.
Problème mu vision lay wax. Politique mën ngeen a bañ a bokk vision. Maanaam tey kii nekk premier ministre, parce que tey kaay opposition tey la xew France tey, comme tey lu mel noonu tey bu xewoon Sénégal tey, député yi di nërmel di nërmel, nga teg mën nga jël premier ministre boo xam ne comme Macky Sall tey fi ko Ousmane Sonko yeggoon, mënoon na yegg pour gouverner, tax mu jël Ousmane Sonko def ko premier ministre. Bokkuñ vision, mais vision boobu muy doxal la ca Ousmane Sonko gëm. Yow bu la neexee nga ne lii laay jiital, loolu fu mu jaar Ousmane Sonko da ciy tënku. Nga ne agriculture ngay jiital ci nangam, wala nga ne ci wàllu kii ngay jiital mooy nekk au cœur wala nangam nag, loolu kii daf ciy soumettre ànd ak mu neex ko wala mu naqari ko, day boole day maslaa ko jukkoom soof bu boobaa. Waaye déedéet, non non, déedéet, non non non, looloo fa nekk parce que déedéet déedéet, non non, déedéet, nañ tënku ci constitution Déedéet déedéet, non non, du question de yow da ngaa bëgg, yow li nga bëgg mooy Pastef génn wala nangam nangam.
Ah mais nee nañ maslaa du dëgg kay.
Yow loolu duñ ko def. Dafa am lu Sonko wax keroog bi muy dalal entrepreneur yi. Lii laa lay wax fii mooy lay tontu.
Si je parle de cela, je veux vous dire simplement que notre régime est un régime qui a bâti son discours politique sur la question de la souveraineté. Nous sommes fondamentalement attachés à cette question de souveraineté.
Xam nga lii dafa leeral lu bari. Xam nga Sonko moom ci li mu wax askan wi mi ngi ci. Suñu taxawee tey ñu ne budget bii Diomaye mooy président de la République, moom la Sénégalais yi fal nag, faluñu Sonko. Mu ne ministère bi, secteur bi tey environnement dama cay def 500 milliards. Bokkut ak gis-gisu Sonko. Loolu dañ koy def. Teewut Sonko mën cee jàpp ak yu demee noonu. Waaye fexe ba xam nga lan la Sonko man, fexe ba environnement loolu ñuy def ñu def ko ci transparence, kenn du sàcc. Maanaam tey li war ci premier ministre dana ko def parce que politique gu kële moom la ñuy dérouler. Gis nga fii boo gisee Sonko ni mu ciy wax, xam nga la moo liggéeyalu ma Jomaay, Sénégal laay liggéeyal. Lu ko fi indi wax ji mooy li man ak moom askan wi moo ñu boole, danaa ko liggéey. Dama lay wax benn boo xam ne Sénégal def na ko muy ci Ablaye Wade.
Bi Abdoulaye Wade tegalee Abdou Diouf lu metti bañ mujj ñu gis ne defar benn gouvernement boo xam ne jël Abdoulaye Wade comme ministre d'État, waaye jël ñetti ministre yu baax jox ko: Idrissa Seck, Aminata Tall, Ousmane Ngom. Est-ce que xam nga santé bii li ci xaw a amélioré akas néew ñu koy xor-xoral nii, est-ce que xam nga réforme yooyu Ousmane Ngom a ko def? Est-ce que xam nga nii bi Idrissa Seck nekkee ministre du commerce et télécommunication, yaakaar ñaar yooyu la boole. Est-ce que xam nga carte commerçant, maanaam carte d'identité bii ñu yor, format bii ñu yor, ci Idrissa Seck lañ ko njëkk a expérimenté ci jamono yi? Loolu la ñuy wax gouvernement boo xam dañ ko ubbi, opposition farouche dugg ci, lañ amee carte commerçant yi ak import export, ñu am format bii ma lay wax. Toog nañu boobu daanaka 5 at wala 6 at doog a am carte d'identité, doog a soppi carte d'identité mu mel ni mu mel. Waaye bi ci gën a am solo te budul woon boobu, yéen Feeling Dakar du ngeen fi toog tey. Xam mooy ba muy l'internet. Est-ce que xam nga conseil des ministres boobu, Abdou Diouf toog foofu nga toog, Idrissa Seck toog nii, Abdoulaye Wade toogee na le. Idrissa Seck bi muy wax waxu internet, Abdou Diouf daa jommi, daa jaaxle ci le internet comment. Idrissa Seck naan ko, xam nga tey suñ lay wax mu ngi mel ni rek bi Steve Jobs di wax ak yow, di génne iPhone 3, di la wax naan la téléphone bu di génne, naan la téléphone boo xam ne mën nañ cee def, booba ay Nokia ay benn touche moo doon am, ñu naan la téléphone boo xam ne mën nañ cee def ay application, mën na laa liiral Google Map, mën na laa defal nii ak nii ak nii. Boobu kenn gëmu ko woon. Noonu la Idriss Seck meloon ci bi muy présenté Abdou Diouf internet. Bi ko Abdou Diouf laajee luy internet, xam nga lu mu ko wax? Dana ko ak mbooy la. Mbooy googu tey ci la Feeling Dakar logé, mbooy googu tey ci la WhatsApp nekk, mbooy googu tey ci la Instagram nekk, ci la Facebook nekk, ci la nangam ak nangam. Bu Sénégal jëmmewul woon loolu tey ñu jëmmal ko ba raw ci tey, fan la ñuy toll tey? Orange Sénégal mooy servir ba Guinée, mooy def loolu ak loolu. Pour mu wax la rek, ne serait-ce que pour ça, ci gouvernement boo xam ne entre ñaari vision yu wuute, loolu la andi. Mooy indil nañ la loo xam ne osé nañ loo xam ne buñ ko deful woon tey fan lañ jëm? Xam nga fan lañ ko expérimenté? Métti Sakana. Xam nga Métti Sakana moo nekk conk booy dem gendarmerie conk moom ngay romb nii. Sénégal dafa am jaar-jaar. Lii xew nii du problème. Feek ñoom ñaar ñëpp ñi ngi def, kenn ku nekk man léegi ci politique àndu leen, waaye kenn ku nekk jóg di def luy tax Sénégal dox. Xam nga dafa am lu Sonko waxoon te Pastef, loolu dama ciy dugal Diomaye sax, boole ko ci Pastef pour l'instant, parce que dane woon jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison, ça pour autant de leur laisser développer leur art de gagner sans avoir raison. Maintenant on va leur apprendre l'art de lier bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attendait. Maanaam jàngal nañu leen pexey xeex ci dëgg te bañ leen a may ñoom ñu xeex ak ñun ba lor ñu ci lu dul dëgg. Léegi nag danañ leen jàngal lees di fas cee xànc ak morom ja ba tabax réew mi Sénégal yépp. Te gis nga loolu, l'impossible n'est pas Pastef. Lii nii ci bu njëkk mënoon naa am problème. Tey wa kii moo yor doole ji, Ousmane Sonko premier ministre, waaye doole jooju du ko xeexee. Jaay doole baaxul ak ci lu mu mën a doon. Sa doole bul ko xeexee. Ñun Sonko jëlul dooleem. Xam nga tey Yàlla jox la doole ba nga xam ko, mais nga ciy jaamu Yàlla, bokkut ak ku Yàlla jox doole as ndoole sax, parce que yow yaa yor ay levier de l'État wala nangam nangam, nga jóg di ko xeexee ñooñu. Laa fi ñu toll nii Sénégal, xanaa moo fi ñu toll nii même Pastef bu dàqoon Diomaye tey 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 nit lu tax Diomaye nekk victime? Parce que ne loolu mi ngi ci seen texte, moom moo violé texte yi, mais duñ ko yombalal. Tey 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 Sonko mooy victime ak lu Diomaye mën a def. Mooy bi Sonko arrivé ba Sénégalais yépp xam rideau bi muriku, ñu xam ne kii ndeke lii lay daj ci sëy bi, maanaam borom kër gi ndeke lii lay daj ci sëy bi. Ndekete saa yu kii ñu ngi koy woŋ, ñu ngi dóor yaayam, ñu ngi pla togg palaat bu wex xat. Boo paree waa ji expression yi mu doon utiliser, maanaam plat bu wex xatt la te yéen a ko consommé. Ndekete plat bu wex xatt boobu làmmiñu daaroo koy consommé. Ndekete ke kii ya koy consommé, ñu mu tuddati Boy Dakar wala nangam nangam. Bougar Diouf est-ce que consommé na? Xanaa bu doon loolu plat bi kay bu weexee na ko Bougar consommé. Lu tax Pape Sané di ko consommé moom képp, bàyyi Bougar? Parce que Bougar ma nga fan coalition fan, ma nga coalition Diomaye, lu ko neex mu wax ba noppi. Yoon wii mu jël baaxut, ku ko koy digal da koy nax. Su yaa ngi doon wax benn cas sànq, xam nga dama ko wax keroog, benn waay naan ma chemise ngeen di wax nangam nangam. Man Yàlla dafa dogal ci wàllu habillement moom sol dama ko xam. Loolu Samuel Eto'o lañ koy wax, moo ko génne modèle boobu. Loolu du col kilifa. Diomaye li mu sol keroog, xaw ma ku ko digal, ku ko xelal, loolu du solo du président.
Du solinu du président, du lu la neex sol, du lu la neex lekk, du fu la neex dem.
Bëggoon naa ci dugg sax, mais comme brossé nga ci rek ñu dem.
Loolu moo ci nekk. Beneen bi muy foofu noonu, dama koy wax fii. Kol yooyu du kolu kilifa. Am na ñu ñu gën a xam ñu koy sol, ñoo xam ne nii ci li nga leen di xam. Eto sax bon xaw na kii nangam nag, donte moom lañ ko tuddee, moom sax laa gis ci ko xaw a doon kilifa tuuti sax ku koy sol. Mais lii bu ëllëgee bu mu ñaar, parce que république la jiite. Damay bañ nag la ko Moustapha Diakhaté doon wax tey, mu daal di mujj mu di ko dëggal, te fi mu toll nii mi ngi koy dëggal. Baat ba mu doon wax, ba doon wax Macky Sall bi muy clochardisé nangam ba tax mu tudd ko, bu mu dëggal loolu. Beneen bi mooy ñaari montre, kilifa du ko takk, nga bàyyi yooyu ba montre la.
Waaw, mais xam nga comme pour mbirum santé la moo tax ñu accordé ko.
Lii lan la? Lii montre wala du montre?
Waaw.
Sama montre mbirum santé la. Dama la koy waxal.
Waaw, je sais.
Waaw, déglu ma rek.
Waaw.
Fii gisoo ko nii, su ma bëggee dawal vélo, su ma bëggee nangam ci lépp ci sport.
Waaw. Waaw.
Baal ma indi laa la ni kër baa ngi ni nga xam ne tappale dafay jeex, mbirum santé. Lii lan la?
Mais ça xam nga bokkul.
Waaw, non, déglu ma, damay bañ.
Léegi Diomaye takk ngay critiquer.
Waaw, moom laay critiquer. Bu dul noonu nga dem. Waaw, dama lay wax rek pour nga xam ne moom.
Léegi yow yaay médecin wu personnel président de la République ba ñu
Waaw, non.
Voilà.
conseillé ko loolu nga ne baaxul. Ban spécialité nga ci ban xarit nga
Beneen montre bi, waaw, bàyyi ma mu wax la. Waxuma daa bon de, déglu ma. Ñaari montre laa wax nit du ko takk.
ne kilifa, mais loolu lu tax nga jàppee ko montre la?
Est-ce que doo ma may? Mais montre la.
Pour des raisons da nga xam, mais xam nga yan raison la sax
Waaw, est-ce que doo bàyyi yow ba may joxe information di doo bàyyi ba ma joxe ba pare, bu ma dagg.
ça nag état la ñu nekk nag ça ñu takkal président appareil nga ne ah loolu ça loolu politique, loolu de politique, non.
Non, non, boo ma laajut, boo ma bàyyi Cuun Cuun. Waa ne bàyyi ma démontrer li ma wax. Non, waaw, mais Cuun, est-ce que doo ma bàyyi ma wax?
Waaw, non, loolu non.
Dafa am montre boo xam ne dafa ànd ak santé, ànd ak lépp. Mooy bii su ma toogoon yàgg léegi mu ne ma jógal, su may tëdd nelaw, su ma waree tëddi mu ne ma tëri, su ma àndoon ak yow léegi def soog nii. Xam nga kan lay woo? Sama rakk bu ñuy wax Abdou Cissé Daouda Wali sax ci ñi ma def loolu laa, maanaam tey à d'urgence, appel d'urgence da leen di woo. Xam nga bu njëkk sax yow yaa ko doon woote. Man bu ma àndoon ak sama moto daanu léegi léegi nii maam daal mu woo sama rakk ne ko Saa Wolof accidenté na, maanaam def signe buy tax mu xam ne ko Saa Wolof accidenté. Pourtant montre la. Xam nga bu ñu complexé loo di taxaw di wax fii. Beneen bi muy takk moo fa amatul sans raison de. Bi mu takk noonu montre la, day lijjanti mbirum santé. Loolu laa la bëgg a wax. Lo Cuun wax dëgg Yàlla bu may waa non de.
Loolu moom détail la. Président takk montre, takk fii dara xamuloo lu ci ne nga ne waru ko takk.
Waaye non, ma ne waxuma ne waru ko takk de.
Wala nga ne
Non, critiqué wu ma montre bi mu takk noonu bii def santé, critiqué wu ma ko de. Beneen montre bi laa critiqué.
Waaye léegi moom bëgg na ko sol, léegi moom mu yàqu.
Waaw, non, da nga ma bàyyi nag Cuun.
Loolu yàqul dara sax.
Maam daal bi ma amee bii, xam nga nu ma def? Sama yeneen montre de classe yi ma amoon yëpp am na yu ci doon jar.
Mais kooku yow la, kooku ça la, c'est pas le président.
Waaw non, waaw non, Cuun, kañ nga may bàyyi ma wax?
Ça c'est toi.
Mais Cuun, yow xanaa dañ laa yónni.
Yow nit ñi ma ne ndax nga bëgg a imposer nit ñi sa lii?
Waaw non, non, bàyyi ma ma wax.
Man maa ngi tey ñëw indi ma montre.
Imposé wu non, waaw, non.
Waaw, mais tu es libre
Non, mais ce que nous allons faire, Thioune,
Non, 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 non,
de porter ou pas, ah
Thioune, xam nga def.
non, xam nga
Léegi bàyyi
non, loolu moom du problème ça.
non, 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 xam nga Cuun, yow yaa ngi may jël.
saa daaneel ngay rebondir ci ñu dem ci beneen poñ gaaw ñu.
Xam nga lii mooy waa fac droit, lii mooy seen problème.
Non, du problème de.
Waaw, non, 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 mais non, non, si si.
Da ngay bañ nga critiquer choix wu nit ñi quoi. Parce que loolu du politique.
Waaw, non, waaw, mais man waxoo li may wax nii du politique.
Ça c'est personnel.
Li may wax nii du politique.
Non non, maanaam président li muy sol ak loolu garaaw.
Non, si si, daf ma non, daf ma ñor.
Montre yooyu.
Sama président warul dem feneen ak yooyu ñu naan xoolal wala naan non, non.
Bu doon daa jël position décision politique.
Cuun, sama baay bu soloon grand mbubb mu fii xotteeku, dinaa ne ko sa fii daa xotteeku.
Waaw.
Bu cravate bi defee nangam, dinaa ne ko dafa def nangam. Cuun, may ma. Cuun, man yow campagne woon, man maa campagne yi. Da nga may respecté loolu nag.
Dëgg la.
Man maa campagne woon, bàyyi ma ma wax li ma bëgg. Li ma bëgg sama président mel ko ma wax la.
Mais fii
Dama ne la président critiqué wu critiqué wu ma montre santé bi, mais maa la ci ëppale.
ah président la ñoo ci yem nag. Ah déet, ëppale wu ci de.
Non, non, si ba ci voté nga yam, ci voté nga yam.
Ah déet, ça loo ma ëppale ci président? Président yi tous les Sénégalais yaa ci ëppale.
Waaye defoo ci sa xaalis, dama ko cee def. Li ko fal dama cee participer, damaa cotiser de, da nga may bàyyi, yow cotiser woo.
Ah loolu politique bi la.
Non, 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 ba non, mais Cuun, bàyyi ma ma yeggale.
Mais président de la République ëppale wu ci. Ah déet, ëppale wu ci président ça.
Cuun, bàyyi ma ma yeggale. Xam nga yéen dañ leen di wax dara, yéen waa fac droit lu ne bëgg ngeen ko mën a layal. Man critiqué wu ma montre santé bi mu takk, montre la.
Nga ne beneen bi waru ko woon takk, beneen bi nga wax noonu.
Waaw, mooy beneen bi nga xam ne montre rek la.
Waaw, ma ne ko nit ku ne am nga liberté nga sol montre bu la neex.
Ma wax la. Waaw, waaw, déedéet, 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 déedéet. Nu sa responsabilité toll, sa liberté noonu lay wàññeeku.
Ah kon président amul droit sol Lacoste daal.
Non, waxuma la ko su de.
Kon kay bàyyi leen jàmm, loolu mu du problème vraiment.
Chemise, non, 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 problème la. Cuun, est Cuun bul xew.
C'est comme président bu seetaan Canal Plus, Canal Plus.
Yow li may def jomaay, li ngay bañ ma def ko, yaa ngi ma koy def. Yaa ngi leen ma waroo am xalaat te looloo gën a bon.
Lan?
Si man maa ngi am liberté d'expression di exprimer ci li may wax, teg ko ci yar ak teggin, nga ne moo doo ko fi waxee, naan ma li ngay wax détail la. Yow yaay kan ba war a mën a juger tamit après yow man li may xalaat nangam? Bàyyi ma wax ko. Dama ne la man damaa wax ne kilifa warul def nangam.
Rawatina président, parce que tamit ñun ni ñu bëggee ñu wogee président ñëpp, loolu la ñu bëggee. Dama ne la li mu yore montre la, maanaam kiiwu santé boobu montre la. Ma wax la ne man bi ma ko amee, damaa jël sama lu jege cinq wala quatre, fàtte naa, dem maye ko, parce que damaa xam ne lii montre la, defal na ma li ma bëgg yëpp, te ba pare li muy def moo gën a sombre. Foofu laa lay waxee. Damay bañ nga ne ma lii du montre, montre plus la. Mi ngi mel ni téléphone bii. Bu njëkk téléphone woote buy képp la. Tey yaa ngi nii sa téléphone bi, yaa ngi nii di ci seetaan, mu nekk télé ci poche, te teewu koo nekk téléphone. Yaa ngi nii sa téléphone bi, yaa ngi ciy jàng wala di ci génnee nangam ak nangam ak nangam, mu lay defal lépp, te teewut mu nekk téléphone. Léegi nag dama laa bëgg a xamal ne la loolu président takk montre la, plus santé, plus leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Man nee naa la bu ma daana woon club, man mi ordinaire mi bi ma yor nii, Abdou Cissé lay woo, sama benn rakk bu ma lakkal, mooy ki ma la présenté keroog, naan la sama rakk la, mais bokkuñ bëgg-bëgg. Kooku lay woo ne ko sa mag daa def accident, nga naan ma lii nangam nag.
D'accord, ñu rebondir. En tout cas daal, les goûts et les couleurs.